Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Candidat yi ñu recalé woon ci contrôle parrainage yi, tey ji la ñuy jàll baa ñu jaare fa faxos ci élection présidentielle yi 2024 yi. Source A nañu 22 candidat lañu. Tey ci altine ji ca la ñu war a jàllaat ca kanamu commission contrôle parrainage ga ca Conseil constitutionnel ngir régulariser fa seeni doublon externe. Journal L'Info bind na Idi ak compagnie, jamono ji ku ci toog cim nen du toj. Pression bu mag ak tiitaange gu rëy la yéenekaay bi gis na ci la ténor politique yi nekk, ñu ci mel ne yi Idrissa Seck, Aminata Touré, Mahammed Boun Abdallah doon ŋàññ ko jébaane ni ñu organiser vérification parrainage yi. Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne premier ministre beneen bu fi woon di Mahammed Boun Abdallah Dionne, moom it faylu na ko ci candidat yi ñu téye ci contrôle parrainage. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne am na lu mat 26 ci ñoom ñoo xam ne Conseil constitutionnel la ñu ko sippi ba tax ñu déposé bu recours. Alioune Sarr kandi mooy fi ñu toll nii kenn tanewula ci ban fichier électoral la ñu war a gëm. Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs, moom li mu gëm ba wax ko ci xët mu njëkk Walf Quotidien mooy ñi ñu ko séq dara taxul ñu def ko lu dul bëgg a xàllal yoon wi candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ngir élection présidentielle yi mën a nooy ci moom. Mi ngi ñuy wax it moom journal Tribune ne kii di Karim Wade ak 24 yi ci waay Yewwi Askan Wi mooy doole ji mi ngi ci loxoy Ousmane Sonko. Sonko maître du jeu, fu mu far fa la doole ji ëppe. Le Mandat mel ni ko naan ko ndax yaakaar nga ko, ndax Ousmane Sonko jamono ji wute wut ak nit kuy dund ci wàllu politique ñu gas ba mu xóot suul ko ca. Lise ko ne ko waaye suulagul ne ko rek àjjuma rek ay avocat déposé nañu ca Conseil constitutionnel seen mémoire de défense. Duel wala duo, lan moo ci am ci diggante Amadou Ba premier ministre ak Mouhamadou Mokhtar Cissé, directeur de cabinet bu président de la République? Ab laaj la bu Public yéen a kaay xëy samp ci xëtamu njëkk. Li tax mu samp laaj bi, nee nañu mooy ci jamonoy Léopold Sédar Senghor ba ci jamonoy Macky Sall jafe nañu gis ci réew mi ab premier ministre ak ab directeur de cabinet président yu neexoo. Li neex mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Compagnie aérienne bii di Air Sénégal, journal bi nee nañu mi ngi waaj a daloo juróom-ñetti roplaan yu yees ak plan de vol ak ligne yu yees ak avion yu war di départ ci aéroport Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru. Gorée Mémorial ba ñu fay def door nañu liggéey ba. Journal L'As moo joxe xibaar bi ci xët mu njëkk ba dañu wax ne keroog la ñu def pose première pierre bi, mu newoon ci teewee njiit réew mi président Macky Sall. Mémorial bu Gorée boobee la Sénégal nee nañu projet la bopp bi ñu koy nësër ak léegi mat na 30 at. Atum daaw minibusu Tata bi ñu taaloon ca Yaraax ba ñaari nit ñàkkoon ca seen bakkan, Source A xëy na ci ba dañu wax ne waa ji ñu naan Sayer Fall bokk ci ñi ñuy tuumal ne ñoo taaleen bus ba te mu dawoon dem Amérique, kilifa yu Amérique yi teg nañu ko loxo. Loolee ginnaaw mandat d'arrêt international bu bàyyeekoo ci doyen des juges bu Sénégal. Moom Sayer Fall nag nekkul ci kaso, mi ngi ñu téye ci centre de détention de migrants bu nekk ca Pennsylvanie. Bi ko Américains yi jàppee ba wax ko li ko justice bu Sénégal di toppee, yéenekaay bi ne nañu li leen Sayer Fall wax moo di li ñu wax dara du ci dëgg, dañu ma tuumal singi li ma bëgg ma taj kaso ndax li ma bokk ci waa Pastef. Pastef akuk dogg gu mat sëkk, Soleil national nee nañu moom la ñuy xaar ci équipe nationale football bu Sénégal, ndax ca Côte d'Ivoire ga ñu jëm ngir jongante fa Coupe d'Afrique ba, ñépp a ngi leen di xaar. Réew ya fa nekk yépp li goney Aliou Cissé yor mu di coupe bi moom la ñu bëgg a nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkk Record yéen a kaay ne gaynde Sénégal yi tey jii ci la ñuy tàggatoo ak waa Sénégal ci match amical bu ñu war a football ak Niger bu 6 heures ci ngoon jotee ca stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Stade yéen a kay tudde ko bal de revoir bu gaynde yi laata ñuy dem Côte d'Ivoire. Sadio Mané di kenn ci gaynde yi, ndax dafay céetal soog a dem Côte d'Ivoire am ndax dafay dem ba ñëw soog a céetal ak lu mu ci mën di def. Source A mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne Sadio Mané takk na jabar. Kan la Sadio Mané takk? Source A nañu xale bi Aïssatou Tamba la tudd, 18 ans la am, ab élève terminal la buy jànge ca collège privé bu Mbaaw. Ku timide la, ku calme la, ku effacé la teg ci. Jàng na alxuraan it ba wàcc.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.